Bés mës na dem Casamance fii moom Thierno Mouhamed Saïd, fekk yéeféer yi foofu noonu ndeysaan di wàcce seen daam saani sàngara yi. Thierno Mouhamed Saïd ñëw di leen jàppale pour ñu wàcce sàngara si. Gars yi ni ko: "Thierno, ëpp naa def, lii sàngara la." Mu ni: "Ahan kay, xam naa ko. Bu ngeen gis ma jàppale leen ko ñu wàcce ko teg ci suuf, gannaaw ba ku ci naan dootul naan sàngara." Dañu laaj moo doon kan, moo doon kan ji kay. Bu fekkente ni bi ni dañ koo delloo ci fii la juddoo, diwa yaayam, diwa papam, kon du kenn di, parce que loolu ñëpp a ko am. Li mu am te nit ñi amuñ ko, looloo ko def li mu doon.
Loolu mooy différence bi.
Mu ngoog, loolu mooy différence bi. C'est seetlu nga ko. Bon, ma gàttal tuuti. Thierno Hamme radiyallahu anhu, bi muy nekk ci daaraam moom Thierno Mouhamed Saïd, dafa am ay taalube yu baax, yu rafet, yu yaru, yu bàyyi ko woon ca Medina El Hadj ca Kolda, ci góor gi Thierno Alhaaji Ali Thiam, muy Thierno Ali Thiam. Mu yabaloon ay taalube ci Thierno Hamme pour mu jàngal leen. Thierno Mouhamed Saïd daje fa ak ñoom, sopp seen melokaan, bëgg leen, approché leen, laaj leen: "Fan ngeen bàyyi ko?" Ñooñu ni ko: "Medina El Hadj." "Kan mooy seen sëriñ?" Ñu daal di ni Thierno Ali Thiam. Moom it mu daal di bëgg Thierno Ali te xamagu ko.
Comme na mu déggee woon fële Thierno Hamme.
Comme na mu déggee. Aha, yow dégg nga ma. Léegi nag loolu laa bëgg, dama bëgg ñu xam ni maanaam moom amul menn mbiram moo xam ni rek xaraja an sutfa, maanaam c'est hasard. Non, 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 c'est pas hasard de, maanaam amul benn mbiram bu hasard moom Thierno Mouhamed Saïd. Déedéet, déedéet, déedéet.
Ko nit ñi foog noonu, dafa dëkk Madina Gounass rek sanc daaka.
Déedéet.
Demeewul noonu.
Demewul noonu de, demewul noonu de. Thierno Mouhamed Saïd xëy nii rek ñëw Medina Gounass sanc daaka bi, yëf ji mel ni mel. Ah, déedéet. Thierno Mouhamed Saïd fi mu jaar ci wàllu daara ak coono ak wut xam-xam ak dajale ko, topp ay nitu Yàlla, xidmal leen, daje colon bi, fitna ju ne mu teg ko ko, ba mujj mu génn Sénégal sax dem Gambie.
Waaw, moom bokk na ci sëriñ yi daje colon bi.
Hankay, Thierno Mouhamed Saïd, xarakatul istimar sonaloon na ko trop, colonialisme, colonialiste yi sonaloon nañ ko trop. Te loolu sëriñam boobu ñuy wax Thierno Ali Thiam waxoon na ko nag laata muy génn àddina. Moom wax na ko lépp laata muy génn àddina, ba ci ni muy sanc Madina, fi muy sanc ci Madina, nangam nangam, ba fi ñu koy denc, loolu yëpp Thierno waxoon na ko. Waaw, loolu beneen débat la, waaye dama bëgg rek ñu xam Thierno Mouhamed Saïd radiyallahu anhu, sufiyanke gi mu doon la nit ñi di wut, teel na koo am. Moom ba mu tàmbalee la am li muy wut, waaye taxul mu bàyyi. Xam nga tàmbali rek gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan laa manaaman. Thierno Mouhamed Saïd bi mu amee 12 at la gis yonent Yàlla Muhammad mu jiite ko julli. Yonent bi moo ko defal boobu garantie, damaan boobu moo ko defal, mooy koo jiite julli yaramam xaraam na safara. Waxuñ julli gi Yàlla nangu na ko de, yaramam xaraam na safara. Bés mës na dem Casamance fii moom Thierno Mouhamed Saïd, fekk yéeféer yi foofu noonu ndeysaan di wàcce seen daam saani sàngara yi. Thierno Mouhamed Saïd ñëw di leen jàppale pour ñu wàcce sàngara si. Gars yi ni ko: "Thierno, ëpp naa def, lii sàngara la." Mu ni: "Ahan kay, xam naa ko. Bu ngeen gis ma jàppale leen ko ñu wàcce ko teg ci suuf, gannaaw ba ku ci naan dootul naan sàngara." Kooku xawsu la. Thierno Mouhamed Saïd du woon nit ñi, maanaam du ko nit ñi foog de.
Kon moom bokkoon na ci góor Yàlla yi daan wut dem ci gox yi fasantikoo yi.
Ahan kay, Thierno ma waaw.
Kon tooguloon benn place rek.
Déedéet. Xam nga bu ñu duggoon ci ay réalisation moom Thierno Mouhamed Saïd dafa séddale dundam ñaar. At mi 12 weer la. 6 weer yi day ñëw fii Madina, gannaaw ba mu ko sampee nekk fi, bàyyi ba nawet bi wàcc, mu génne azaka yi, dimbali jaam Yàlla yi, daal di jël yeneen 6 weer yi dugg nag ci àll bi, dugg fu nekk ci réew mi, di samp ay dëkk. Thierno Mouhamed Saïd, gox bii di Medina Gounass ak li ko wër, lim fi samp ci ay dëkk kenn xamul ni mu toll. 70 dëkk samp na ko, te benn dëkk bu ci nekk 18 kilomètres lay soreyantoo ak moromam, muy xayyu. Maadinul Ilmi ci la bokk, Abi Samboun ci la bokk, Challala ci la bokk. Dëkk yim samp bari na, radiyallahu anhu. Maanaam du koo xam ni comme ni ko nit ñi foogee nii rek ak ni ko nit ñi di déggee, parce que nit ñi jàpp nañ ni buñ xasee ba wax diw boroomuk may la, dañuy yaakaar ni amul benn jaar-jaar wala amul benn qualification ci wàllu xam-xam ak sonne ko. Ah, tëddeewul noonu. Te réew mii di Sénégal nag, xale yi dese nañoo xam Thierno Mouhamed Saïd. Waaw, parce que xëy na làkk bi mu yoroon ñu bari amuñu ci accès, muy pulaar bi mu daan làkk. Waaye daana ko wax ca jamonoom, nee na leen: "Sama dentel bi njaago sax bëgg naa ngeen di ko fi wax."
Kon Kon firnde la ci li nga wax ni, ndax tey Ceerno Ibnu bi muy wax, saraxule bi moo doon jottali.
Jeex na.
Waaw, loolu moom ba tey rek. Waaw, samedi tey bi. Ceerno bi mu waxee, Ceerno Ibnu Omar Ceerno.
Waaw.
Saraxule bi moo doon jottali.
Jeex na. Waaw. Kon loolu wax bi leer na kon pour wane ni fii kii fi ne di Ceerno Mouhamed Saïd universaliste la woon. Maanaam du woon nit koo xam ni dafa tënku ci làkk wala tënku ci gox wala tënku ci xam-xam rek wala tënku ci pas-pas rek wala déedéet. Ceerno dafa nekkoon universaliste. Universaliste mooy koo xam ni ñëpp lay waxal, ñëpp lay jëflanteel, ñëpp la am lanteel. Te loolu lu jamono di gën di dem muy gën di firndewu nag, Yàlla xam na ko. Daaka bi tey boo xoolee bu njëkk xëy na Haalpulaar yi ñoo gënoon di bari di fi ñëw, waaye tey at yi ñu génn, ñi dul ay Haalpulaar te di fi ñëw léegi ñu tàmbali ëpp Haalpulaar yi de. Man li may wax xam naa ko parce que ñi ngi def sondage yi, te loolu moo jaadu nag. Daaka bi fa mu war a yegg te dana fa yegg mooy buñ fa yeggee ñëpp tëj seeni kër, xanaa gardien ñoo fay des, xale yaag, ganaar yaag, bëy yaag, ñëpp ñu gàddu leen, ëndaale leen ci daaka bi, ndax bëy yi dee fii ci daaka bi sax moo gën a wóor ñu dee ci leneen, xar yi dee fii ci daaka bi moo gën a wóor ñu dee ci leneen. Li may wax man xam naa ko, ndax nag kii fi ne suñu Borom tabaraka wa taala da koo teg loxo, Yàlla da koo ubbi, Yàlla da koo dimbali, jaarale ko ci loxo yi sëriñ yoo xam ni moom Ceerno da koo bind. Man gis naa testament bi nga xam ni Ceerno Mouhamed Saïd moo ko bind ci loxoom, man gis naa ko bi xatt yadihi. Sëriñ yi mu jaar ku ci ne ak lam ko defal, lam ca mën a wax bind na ko. Ku ci ne mu jël sa doom daal dina def naa la ngay xalifa, waaye mu ni suma doom Ceerno Ahmed Tidiane, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ma wax ne ma mooy sa xalifa, te ba mu koy wax ca biir Faas la ko waxee ci kanami Cheikh Tidiane. Mu ni Cheikh Tidiane, mbir mi yaa ma joxoon mu ngi, nee nga naa jox suma doom Ceerno Ahmed Tidiane, bon moo ngi ci kanami si Ceerno Ahmed Tidiane bii. Ku yebu na nga ko wattu, ku yebu na nga ko wattu. Tekkam googu ak yaram boobu dalilun taqwa ala annahu min awliyail kummali. Parce que xam nga Muhammadul Arabi Saihi radiallahu anhu daf daan wax mu ni nit boo bëggee xam ak xamam Yàlla nu mu toll, seetal ay tegginam nu mu toll. Su teggin yi yaatoo bare, xam nga yaatu na, bare na. Bu amul benn teggin mooy amul genn xam ci Yàlla. Cheikh Ahmed Tidiane boo ko xoolee, c'est-à-dire dafa nekk une figure emblématique de la modestie et de l'humilité. Ceerno ni mu yaroo, Ceerno ni mu dalee, Ceerno ni mu baaxee, Ceerno ni mu bëggee ñëpp. Ceerno amul xaajji, amul seen. Ceerno xamul doom bu mu jur ak bu mu jurul. Ceerno ñëpp la njabootee, ñëpp la bëgg. Ku mu gis bëgg na nga dem aljanna, ku mu gis bëgg na nga jonjoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li muy wax doomam lay wax ñëpp. Ku mel noonu nag dafay wane ni ak xamam Yàlla ak kuutaayam ci Yàlla ak yonent bi ak Sidi Ahmed Tidiane lu wér lu kenn dul lam-laamee la. Loolu dama ko ci doon boros rek, ndax man du ma wax ba àggal te du ma tudd Ceerno Ahmed Tidiane. Déedéet, loolu du ma ko def. Man sama wax moom fokk Ceerno dugg ci. Daa am lu tax nag. Waaw, Ceerno moom wax dëgg Yàlla am na lu ñu Yàlla defal ci moom, ñu sant ci Yàlla. Yàllaa ko dogal. Bis bi njëkkee gisante man ak moom fii ci Madina Gunaas, ma ñëw seet si ko. Bi ma ñëwee daf ma nuyu, ma nuyu ko, mu ni ma: "Ceerno, lan nga bëgg?" Ma ni ko: "Ah, man dama bëgg nga ñaanal ma ci suma diggante ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, dara ban cee dox." Mu tekki lu ne di daal di ma xool. Wallahi, xam nga lan la ma ci tegal? "Yow muqaddamu Cheikh Tidiane yi nga." Ci jotaay mu bind ijaaza jox ma, ijaazatu taqdim, bind fi mu toog jox ma. Ma ñëwaat fii seet si ko moom Ceerno bii, mu jël xar moo xam ne lu mu gàtt-gàtt war naa jar 100 000, booleeg ijaaza itlaqul itlaq, daal di ma jox encore. Ceerno Tidiane nit ku baax la. Jëlale naa may gi, jëlale naa cër bi ci Yàlla, jëlale naa xilaafaam, jëlale naa loolu, mais ci cadre nit, nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla yàggal taxawaayam. Ñu ngi woon nag ci Ceerno Mouhamed Saïd ci sa laaj. Ma sof foofu tuuti rek, ngeen may ma, parce que dam xaw a sonn nag. Xam nga Ceerno keroog bi mu bàyyi ko Ngijilon, Dem ci Ceerno Hamme ca Ciloñ. Foofu li tax ma taxaw fi mooy fa la jële wird, fa la jëkke amee ijaaza, waaye fa la gisee it ay taalibe yoo xam ni xamal nañ ko seen sëriñ, tax mu sopp ko, di Ceerno Ali Thiam ca Medina El Hadj. Loolu dafa am solo. Beneen bi ci tegu, Ceerno Ali Thiam dafa xamante woon lool ak Ceerno Hamme. Dinaa ñëw seen xamante. Gannaaw ba nga xamee ni nag Ceerno njàngam mat na, sëriñ bi ñaanal na ko, Ceerno Hamme da ko ni: "Léegi nag dama bëgg nga may ma, ma dem daal ca Xoore Fonde, ma samp fa kër." Fa la jëkk a samp kër, moom Ceerno Mouhamed Saïd. Ceerno Hamme ñaanal ko mu dem samp fa kër, ut daara. Comme daara yombul nag, il faut nga am tuuti ndimbal. Mu daal di ni comme nawet bi jege na, naa dem boori Kolda, ma daal di nawetee foofu, daal di ut jiwu foofu. Mu dem ci benn nitu Yàlla ci gàttal bu ñuy wax Ceerno Alhaaji Umar Touré. Ceerno Umar Touré boobu moo jur woy jur wu jigéeni Ceerno Ahmed Tidiane Ba bii.
Moom xalifa bi.
Moom xalifa bi moo doon njaatige ci Ceerno Mouhamed Saïd ca Kolda ba mu jëkkee ñëw foofa. Te nit Yàlla bu mag la woon. Kooku moo dox diggam ak tubaab bi ba ñu lebal ko jiwu. Moom Ceerno Mouhamed Saïd ku yàgg yëngatu la. Te yii may wax nii, bi ko Ceerno di def amagul 30 at. Loolu it na ngeen ko xam de. Wa ma balaga min umrihi 30. Booba de, est-ce que booba am na 25 at sax? Lii may wax nii bi muy am, est-ce que booba Ceerno am na 25 at? Wallahi Yàlla xam na loolu. Parce que li la koy tegtal, Ceerno bi muy samp fii, bi muy sanc Madina Gounass, 1935 la. 1935 ak bi muy gane jamono 35 ans la, parce que 1900 la gane jamono. Seetlu nga ko, du ku ndaw, Yàlla xam na ko. Ceerno daal di dem, mi ngi ci yaxantu bi ci wàllu tool yi. Waaye li doy waar du loolu. Bi mu ñëwee, kooku nga xamante ni bii ni moo di góor gi Ceerno Umar Touré, diggante bi fa Ceerno di nekk, xadra Yàlla bi daal di yónni Cheikh Umar Al Fouti Al Gedewi Al Mujahidul Kabir radiyallahu anhu, alladi qaala Sayyid Abu Bakr radiyallahu anhu si ibnu Cheikh El Hadj Malick fi haqqi abu diini wa taqwa axu sidqi wal huda wa lam yarda ma laysa li Ali anhu radiya. Kooku laa wax, moom la xadra Yàlla bi yabal ni ko nag Ceerno Mouhamed Saïd jot nañu jox ko yëf yi. Booba amagul 30 at de. Moom Cheikh Umar mu jaarale yóbbante bi ci Ceerno Ahmad Baro ca Mbuur, fekkoon ko ci yoonu tukki. La ko dikkal, dikkalaat ko moom Ceerno Ahmad Baro ñaari yoon, ñetteel bi yoon mu ni: "Ah, kon nag jug jot na, comme xadra Yàlla bi nag ñëw na, ñëwaat, ñëwaat." Te boobu jamono mi ngi tombeek moom Ceerno Ahmad Baro soxnaam am doom. Mu dagg tukkiim, yóbbante foofa ni sa bés bi bu dellusee, suma doom bu jigéen boobu gane jamono nañ ko tuddee yaay Maymuna, axiru man nakaxal muxtaaru sallallahu alayhi wa sallam. Soxna bi yonent Yàlla Muhammad mujj denc, mu ne nañ ko tuddee suma doom boobu, maa ngi doxale xadra Yàlla yóbbanteem bi. Dal di jubali Kolda, fekk booba Ceerno bàyyi koon Xoore Fonde ñëw Kolda. Ñu daje ñoom ñaar ci kër Ceerno Umar Touré, moom Ceerno Ahmad Baro ak Ceerno Mouhamed Saïd Ba. Góor gi nga xam ne mooy Ceerno Ahmad Baro, bi mu ñëwee feeñuwul nag Ceerno Mouhamed Saïd, dafa ñëw rek yor saagam. Saag bi nag ñaari téere rek moo ci daan nekk, radiyallahu anhu, muy kaamilu Alquran ak Jawahir al Maani kese la daan yor, moom Ceerno Ahmad Baro. Bi loolu amee, mu wàcc ci dëkk bi guddi, fanaan ci mbaar mi di fanaanee jàng Alquran. Fajar jot, Ceerno génn ànd ak moom dem ci jàkka ji. Ñu jóge ci jàkka ji comme nii rek, daal di ñëw toog, Ceerno di waxtaan ak moom, Ceerno Ahmad Baro daal di koy laaj ni ko: "Ah, yow de yaa ngi ci daara ji?" Mu ni ko: "Waaw." Ko: "Ban téere nga jàng?" Mu ni ko: "Man de jàng naa nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam." Ceerno Ahmed, nu ñu koy waxee sax, Ceerno Mouhamed Saïd daal di ni ko: "Ah, waa yow nag góor gi, ban téere nga jàng ak ban téere?" Mu ni ko: "Man alquran daal mën naa ko, alhamdulillah, waaye à part alquran, Laxdari rek laa jàng." Ceerno nee na ma daal di wax ci sama xel ni kon man am naa taalube. Comme góor gi alquran rek la jàng ak Laxdari, kon man am naa taalube. Aywa, bi loolu amee ci xelam la ko wax de. Ñu continuer seen waxtaan. Ceerno ba léegi feeñu wu ko, Ceerno Ahmad Baro feeñu wu ko. Ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba yàgg, dugg ci Jawahir al Maani. Bi ñu duggee ci Jawahir, Ceerno génne téere bi, ubbi ko. Bi mu ko ubbee rek, daal di yem ci bayit yooyu nga xam ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mooy bi muy wax: "Tatahhar bi maa'il ghayb in kunta dha sirri, wa illa tayammam bi saidin aw saxri, wa qaddim imaman kunta anta amamahu, wa salli salata al asri fi, wa salli salata al fajri fi awwal al asri." Ceerno Mouhamed Saïd liir ko, liir ko, liir ko, bëgg a jàll, mun ko firi ko. Mu ni ko Ceerno Xammee bi ñu nekk ci daara ji nag da daan wax ni Jawaahir nañ ko liir noonu rek, waaye buñ ko firi. Mun ko déedéet, comme dañ ko bind warees na koo mën a firi, firil. Ceerno bëgg a jàll, mu ni ko déedéet, firil. Mu ni ko abal ma téere bi. Ceerno Ahmad Baro ni ko abal ma téere bi. Mu abal ko téere bi nag, mu daal di koy tojal bayit yi, wax ko li ci Yàlla namm, te xamal ko Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu bayit yooyu lim ci namm lan la. Mu xamal ko ko ci zahir, xamal ko ko ci baatin. Mu xam ni nag kii sëriñam la. Du Ceerno Xammee moo ko njëkkoon a may wird, moo ko njëkkoon a jox ijaaza. Tey mu daal di yeesalaat ndigalu wirdam ci kii nga xam ne moo di Ceerno Ahmad Baro, ginnaaw bi ko xadra Yàlla bi yebalee ci moom. Lii moo indi diggante Ceerno Ahmad Tidiane, dëkk Ceerno Ahmad Baro ak Ceerno Mouhamed Saïd. Ci gàttal, seen jotaay boobu laataa ñoo jóg fi nu toog, góor gi di Ceerno Ali Thiam bàyyi ko na Medina Elhadj, ñëw fekk leen ci jotaay bi, muy ñetti nitu Yàlla bu séq benn taalibe te kenn fiirul ci sa morom: Ceerno Omar Touré, Ceerno Ali Thiam, Ceerno Ahmad Baro, radiyallahu anhum ajmain. Ceerno Ali Thiam it bi mu ñëwee feeñuwul Ceerno Mouhamed Saïd. Mag la woon, waxtaan na ak moom, saafonte ak moom. Ceerno Mouhamed Saïd daal di ni ko: "Ah, man de bëgg naa ñëw seet si la." Mu daal di ni ko: "Bismillah." Ginnaaw bi nga xamee ni Ceerno Ahmed Tidiane, Ceerno Ahmad Baro dem na, parce que Ceerno Ahmad Baro 10 fan la def ak moom. Bi ko xadara Yàlla bi yónnee, bi mu ñëwee 10 fan la def dem. Ceerno Ali Thiam dellu Kolda. Ceerno Mouhamed Saïd daal di ñaan ndigal njaatigeem ni ko: "Damaa bëgg daal dem seeti kii nga xam ni moom moo di Ceerno Ali Thiam." Mu ni ko: "Yow da ngaa leb jiw ci tubaab bi kay, da nga koy toppatoo moo gën bu ko fi bàyyi." Mu ni ko: "Man daal sama xol dafa nekk ci moom rek, boobu ba tey dama bëgg a dem ma seeti ko." Bi loolu amee, Ceerno Omar Touré ni ko: "Bon nag demal." Daal di koy defaral yoon wi, mu daal di dem. Mu demee Medina El Hadj nag, ba tey taxul Ceerno feeñu ko de. Ceerno Ali Thiam feeñu wu ko, day ànd ak moom dem ci jàkka ji, ñëw ñu toog waxtaan. Fekk moom ci boobu jamono, moom Ceerno Ali Thiam, ci wàllu baatin mi ngi def li muy def ci Ceerno Mouhamed Saïd, waaye waxu ko dara. Mais daal mi ngi ci liggéeyam moom, mais waxu ko dara. Mi ngi ci liggéeyam parce que jotagul pour mu wax ko. Bi nawet bi jeexee, mu daal di bàyyi ko foofu nga xam ne moo di Medina El Hadj, jaaraat Kolda nag, daal di dellu Xoore Fonde, dellu ci sëriñam Ceerno Xammee nag. Booba Ceerno Xammee mi ngi dund. Mu daal di ni ko: "Damaa bëgg nga ñaanal ma, ma dem Medina El Hadj, ma toog ak Ceerno Ali Thiam ci moom, jëflante ak moom ci wàllu Yàlla." Ceerno Xammee ni ko: "Dégg naa la, waaye dinaa la tontu." Mu daal di dellu Xoore Fonde ba beneen jamono mu ñëwaat ci loon ci Ceerno Xammee. Ceerno Xammee daal ni ko: "Dégg naa la, danaa la tontu." Ñetteel bi yoon, Ceerno Xammee daal di bind lettre ni ko: "Fii mu ne jot na, mën ngaa dem nag Medina El Hadj." Lettre bi, xam nga lu mu ci bind? Daf ko ni: "Yow mii Ceerno Ali Thiam, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaara, yow mi yenul Yàlla l'islam bi ci ji jamono, maa ngi lay xamal ni la maa ngi ànd ak yow ci liggéeyu l'islam bi. Kii di ñëw ci yow nag di Ceerno Mouhamed Saïd Ba radiyallahu taala anhu, sama doom la, man maa ko jël ma dimbalee la ko ci liggéeyu l'islam bi." Loolu la bind ci lettre bi. Ceerno Momar Saïd du affaire u caaxaan.
Te boobu agseegul Medina Gounass.
Déedéet, booba xaajagul bay agsi Medina Gounass. Booba Xaajagul bay ak si Medina Gounass. Booba mi ngi ci dig digal boobu diggante ci loñ Xoore Fonde, Medina El Hadj, Kolda.